Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre, ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen, di waxtaanee réew mi, li nga xam ne soxal na réew mi jamono bu nekk, ñu ci sottante ay xalaat. Tey ñu àndatee koo xam ne miin ngeen ko, muy avocat Sonko, ra waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy actualité. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah, avocat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa Sénégal, waa Touba. Maa ngi nuyoo rek di wax asalaamaaleykum. Avocat Sonko la, responsable Pastef Touba, tiktoker comme niñ koy gars yi xame. Di ziar ñëpp, di tàmbalee suñu nuyoo ci borom dëkk bi ñu nekk di Serigne Mountakha, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba mu eggale naal yi nga xamante ne nii moom la yéene Touba yëpp. Di ziar mbooleem koo xam ne si yaa ngi yeewoo Touba, di ziar responsable Pastef Touba yëpp, di ñaan jàmm ci Sénégal, yàlla na Sénégal am jàmm.
Ñu koy njëkkee ci li nga xam ne moom mooy actualité rek, mbirum procès bi nga xam ne mooy procès Ousmane Sonko Adji Sarr. Ñu commencé ko foofu noonu, ndax it gis nañu ne justice bi nga xam ne mooy justice sénégalaise bi décidé nañ ngir juger ko le 16 bii di ñëw. Mbir moo xam ne jàppoon nañ ne suulu na wala jàppoon nañ ne pare nañ ci. Naka nga gisee mbir moom?
Fallou, mbir moomu musa suulu, ndaxte yàgg-yàgg dinañ ko àtte wala dinañ ci wax sénégalais yi lu leer. Maanaam nag, ndax maanaam ñoom dañuy continuer di ko utiliser ba léegi, wala dañuy àtte pour sénégalais yi xam fu dëgg gi féete? Loolu mooy question bi fi mu toll nii. Ndax man damaa jàpp ne Ousmane Sonko dafa doon jëmm joo xamante nii man damaa gis ne maanaam Macky Sall dem na ba xam ne mënulu ko dara. Man gars yi di wax naan ay da koo bëgg a éliminer, da koo bëgg a nangam, man yooyu gisuma ko. Macky Sall moo gën a xam ne mënu ci Ousmane Sonko lenn, xeer mënu ko ci moom. Lenn kese lay utiliser, mooy utiliser justice pour bu Ousmane Sonko dugg ci àll bi. Man loolu laa jàpp, sama xalaat laay wax nag. Bu Ousmane Sonko dugg ci àll bi, mu jël ay procès yu bari collé ko ko. Chaque semaine Ousmane Sonko di wuy ji, chaque semaine Ousmane Sonko di wuy ji. Boo talee di wuy jee ka ñëw, doo tala dugg ci àll bi. Ndax nag ñoom, bul fàtte ne ñoom àll bi yëpp dañ leen a fena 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 fen, gëmal leen ne leen nit kii nitu fitna la, gëmal leen ne leen nit kii nit ku bon la, kii baaxul ci Sénégal. Te Ousmane Sonko, Yàlla dogal ci moom, ku mu jàkkaar loolu yow ak yow wax, di nga xam dëggantaan mooy kan. Loolu nag xam nañ ne maanaam grande ville yi ñoom yeewu nañ ci Ousmane Sonko, xam nañ kan mooy Ousmane Sonko. Lenn ñenn ñoo des mooy monde rural bi. Te loolu kese lay bañ sa waay dëgg fa tànkam. Man loolu laa jàpp, sama xalaat. Foofu laa jàpp ne foofu lay bañ sa waay dëgg fa tànkam. Boo xoolee procès en appel lañ nekkoon, Ousmane Sonko lancé ne day reprendre Nemmeeku Tour. Ca suba sa ñu xëy ne procès Ousmane Sonko Adji Sarr ca semaine ba ca topp. Maanaam ñu ne Ousmane Sonko dafa war a wuy ji le 8, dafa war a wuy jiwaat le 16 bu dee am na. Ndax man ba fii ñu toll nii dégg naa ñu ne Ousmane Sonko ak kaawam ba léegi jotaguñ convocation. Ndeye Khady Ndiaye ci gémmiñam laa la moo wax, ma dégg mu ne jotul convocation, avocat moom jotul convocation. Bu dee am na ko jot convocation, kon xanaa waa rebelle yi la, ñoom xëy na ñoo jot convocation. Voilà.
Mais décision buñ boo xam ne jàllale nañ ko ci rajo bii di Futurs Médias tamit, kon mën nañu jàpp ne comme chaîne officielle la, mën nañu jàpp information bu officielle la aussi.
Futurs Médias nga may wax.
Waaw.
Man dama part personnel, man Futurs Médias man crédible luñ pour man.
Pour yow.
Gêne la boo xamante ne ni dañ leen utiliser ci saa bu ñu leen soxlaa. Danañ leen utiliser ci ay manipulation, danañ utiliser ci bu ñu bëggee jàllale information. Journal la boo xamante ne nii maanaam dafa amoon doole lool ci Sénégal. Mais ci jamono yii ñu toll nii, ku wax sa diggante ak Yàlla kese, Yàlla tax la di wax, Futurs Médias doonatul dara, L'Observateur doonatul tus tus.
Ndax du da leen a arrangé wut rek?
Non, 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 du affaire de arrangé de, ndaxte 2STV bi gars yi di wax nii.
Waaw.
2S Média la. Am nañ ay journaliste te 2S ku ne xam na ne 2S ànd ñoo Pastef. Man xam naa ne 2S seen ay émission, même bu fekkee dañuy jéem a jàppale pouvoir, ñi ngi jéem a Ñi ngi jéem a niveau teel affaire bi quoi, ñi ngi jéem a équilibré. Mais ak Futurs Médias, surtout L'Observateur, est-ce que mas ngaa gis L'Observateur xëy titre benn ci lu Ousmane Sonko def lu baax, wala ñu xëy titre lenn ci Ousmane Sonko? Tey nitu Pastef boo ko déggee te mosoo lire L'Observateur doo tiit. Saa bu ñu bindee ci Ousmane Sonko rek, wala ñu bind ci ko ànd ak Ousmane Sonko rek, lu bon lay doon. Lu bon rek la ñuy bind ci Ousmane Sonko, moom la ñuy seen journaliste di wax ci Ousmane Sonko. Bu ñu la invité sax, nga doon koo xamante ne nii maanaam dangaa doon koo xam ne si neexoo manœuvrer, dañ koy àpp ba ci di la saaga. Jëlal booy boobu Ndiaye.
Kookaan la?
Booy Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Dem na fi bay traité de kii da xawma de réewande Bassirou Diomaye, te moom réew rek ku koy wër, moom réew, maanaam boo dajalee réew ba pare, moom mooy réew en personne moom.
Mais loolu est-ce que du woon réplique tamit wax boo xam ne Bassirou Diomaye Faye da ko wax
Réplique. Boobu Yàlla dogal na ne boobu Mohamed Ndiaye waxul sax ak moom. Abdou Mbow la invité woon, jël Mohamed Ndiaye ci ligne, ci jël Diomaye Faye ci ligne bi. Diomaye moo doon wax ak Abdou Mbow, moom mu gis ne dominé nañ Abdou Mbow te loolu arrangé wu leen ñoom Futurs Médias. Mu jël xuloo bi, jël xeex bi di ko xeex. Loolu la woon. Maanaam ñoom daf ci am ay seen ay journalistes yoo xamante ne ni su ma juumalee depuis 2016. Biñ mujjee da bi fa mujj Ousmane Sonko mujjee teg tànkam ci mission muy quartier général. Am na seen journaliste yoo xam ne si nii ca lañ doon jéem a wàññi sawaay boobu, doole ji sax bareegul. Sawaay xam-xam bi ko Yàlla may. Mu teg leen ci seen ànd ak ci yar ak teggin, ba léegi mënuñu koo jaal, mënuñu koo baal benn ci Binta Diallo. Benn ci seen affaire boobu noonu la borom émission kii yooyu, caga yooyu.
Déet waay.
Looy baan.
Waaw.
Maanaam ñoom mais
Dañuy ñëw ci procès bi nga xam ne le 16 la war a am aussi.
Procès bi nga xam ne le 16 la am, mooy moom nga ma wax, nee nga ma ñoom ñoo relayé information bi. Ñun ba léegi ñi ngi toog di xaar. Man la ma doon wax rek laay wax ba léegi. Ñun kenn la ñuy déglu. Muy Seydina Ousmane Sonko.
Kon daal yéen
Dégluwuñu Macky Sall. Dégluwuñu keneen ku dul Macky Sall. Ousmane Sonko la ñuy déglu. Lu mu wax ñun ci loolu la ñuy tënku. Bu Ousmane Sonko ne day xëy wujji, bu subaa bu ñu xëyee danañ ko gunge. Bu Ousmane Sonko ne demuma wala mu toog waxul dara, ñun bu ñu xëyee dañuy def suñu ay occupation. Mbaa xam nga ne procès, seen procès bi jàll le 17 la xaw ma. Damaa nelaw ba 10 heures, 11 heures. Damaa nelaw ba yeewu, taal sama téléphone, xool ñu ne renvoyé nañ ko. Bi ma xamee ne Ousmane Sonko du wuy ji procès boobu, damaa dem tëddi, ndax man damaa jàpp ne Ousmane Sonko la mu waxoon ne seen procès la. La mu waxoon ne seen procès la. Man loolu laa jàpp. Damaa jàpp ne Ousmane Sonko procès yi amu ci benn boo xam ne si dana ci sonal ci boppam.
Waxoon
su ma doon patriote yi la, bëgg nañ Ousmane Sonko lool, waaye nit boo ko bëggee di ko topp, da ngay xool ci ni muy doxee nga di ci doxee. Ousmane Sonko bëgg na sene Sénégalais bi. Bëgg bi nga xamante ne nii maanaam rey bi ñu leen di rey, assassin yi nga xam ne ñu ngi ci de l'autre côté di leen rey, daf koo naqari. Moo tax Ousmane Sonko génnatul di wuy ji ay procès, ndax saa bu génnee jeunes yi dinañ ko topp, te bu ko toppee reykat ni di dinañ rey. Su ma doon ñooma nag, dañuy toog ba dégg ne Ousmane Sonko ngay wuy ji, ñu doog a jóg. Waaye bu ñu génn ci mbedd mi, reykat yi di leen rey, ndax benn nit bu ñu reyal, xañ nañ ñu benn carte, xañ nañ ñu benn xeer. Nañu yeewu tuuti.
Waaw, kon bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy ba tey procès boobu noonu, Ousmane Sonko waxoon na que ni egg na ci terminus am, dootu ci sequb jéego. Kon mën nañ jàpp ne même si bu fekkee information bu valable la bu ñu officialisé, kon jàpp nañ ne du ngeen ci seqiwaat jéego.
Fallou, man Ousmane Sonko rek laay déglu, Ousmane Sonko rek laay topp, topp ma keneen. Gis nga Ousmane Sonko bu xëyee bu waxee ne day dem ci projet boobu. Man maa nga ca yoon ba. Damay dem. Su Ousmane Sonko waxul ci projet bi, man du ma ci wax, du ma génn sama kër, te su ma xëyee du ma taal sama téléphone, du ma taal samay télé di déglu ay dof ñuy wax waxi dof. Man loolu laa gëm man. Ndax man damaa gëm ne seen projet yooyu ay yëfi dof la, ay def-defi dof la. Ñoom ñoo gën a xam ne Ousmane Sonko bu doon maanaam doon nañ ko jéem a jàpp, jaar na leen ci biiri loxo ba romb leen. Mënatuñ ci dara. Sama waxu dem mooy sama waxu tey. Nañ gëm Yàlla rek Te rafet ci xare bi.
Jàpp comme Justice moom Ousmane Sonko rëcc gu ci ndax ba tey.
Mënuñ ci dara ci Ousmane Sonko. Ban justice?
Justice Sénégal bii ñu nekk.
Sénégal fii.
Ndax gis nañu ñaari procès ngi ci kanamam, yaa ngi koy wax ne Ousmane Sonko ngay topp, mais beneen bi xanaa tamit du ngeen ne ba tey du ngeen ko xaw a minimiser, muy appel bi war a am le 8 aussi.
Man daal Fallou, li ma la waxoon laa lay waxaat rek, man Ousmane Sonko laay topp. Yaa ngi may wax waxi justice.
Waaw.
Man Sénégal fii nii man gisuma fi justice de. Néew ma nag amu fi ay magistrat yoo xam ne ñi ngi bañ ba léegi. Waaye am na fi ñoo xam ne dañoo nangu. Dañoo nangu ñu leen di utiliser, di leen xeexloo ay xeexi politique. Gis nga Macky Sall bu bëggee xeex ak Ousmane Sonko, na xeex ak moom ci terrain bi politiquement. Pas muy utiliser justice. Am na loo xamante ne nii nit justice sax ñoo ko war a bañ. Ñoom ñoo war a bañ ñu leen di utiliser pour di faagaagal ay nit, wala nit di leen utiliser pour di fi gën a toog. Ndax dama koy wax di ko waxati.
Yéen a jàpp Yéen a jàpp na dañ leen a utiliser, mais ñoom dañu ci seen conviction ñi ngi jaar ci li fi ñu war a jaar aussi.
bañ leen di fayal jàng.
Ñoom
Macky Sall mii nga xam ne moo toog ci bopp réew mi.
Waaw.
Avant muy falu, daf ne woon justice dañ koy utiliser. Te boobu moom moo nekkoon premier ministre Wade.
Loolu
Déglul ma wax la ba ma daaneel. Moom moo nekkoon premier ministre Wade.
loolu weddil na ko Boppam ci émission bi mu amoon ak Assane Gueye.
Moom moo nekkoon premier ministre Wade jamono jëm koy wax.
Waaw.
Kon ba ñu utiliser justice ba, fekkoon na ko fa moom.
Mais wax jooju moom président nee na waxu ko ci émission bi mu am ak Assane.
Moom nee na waxu ko.
Waaw.
Vidéo yi génn xanaa ay vidéo truqué la.
Ah, xaw ma de.
Ñoom daal heure bu leen neexee ne maa waxoon waxet. Ñun ñoo moom suñu kii te ñun dañuy seetaan ay vidéo gis ñoom ñuy wax. Moom yam waxoon yëpp ay vidéo nga koy jël. Comme Ousmane Sonko mii ni muy waxee ay vidéo di ko jël, ëllëg bu changé discours vidéo yi day génnaat rek. Moom moo fi waxoon ne justice Sénégal dañ koy utiliser. Wade daf koy manipuler. Ba mu ko waxee.
Waaw.
Booba ma ba avant loolu mu koy wax.
Waaw.
Boobu ma nga woon nekkoon premier ministre. Ba ñuy utiliser justice ma nga woon ca biir. Kon su ko waxee rek am na fu mu ko teg. Bi mu toogee.
Waaw.
Ba suñ jonn Yàlla tey. Doxin yi nga xam ne si nii moom la ñu won. Mooy doxin woowu mu waxoon. Moom lañ gis. Ndax fi lañ gis ñaari juge. Ñaari juge rek.
Waaw.
Ñoo fi jàkkaarloog ay niti Pastef wala ay activiste. Muy Maham Diallo, Mamadou Seck. Ñoom ñooy jàkkaarloo, ñooy yóbbu retour de parquet, ñoom ñooy mandat dépôt. Dafa mel ne amul yeneen juge, te daa mel ne su ma juumulee am na ba ay huitième cabinet ak ñoom seen yooyu.
Waaw.
Ñoo ñeneen ñi des kenn du leen dégg. Mamadou Seck rek ngay dégg. Deuxième cabinet ak Maham Diallo, doyen des juges.
Premier cabinet.
Kese ñoom ñooy jàkkaarloog waa Pastef yi, ñoom ñooy jàkkaarloog activistes yi. Su ma juumulee ak journalistes yi nga xam ne si ni bëgg nañ leen a denc, ñoom rek ñooy jàkkaarloog ñoom. Te boo xoolee changement yi nga xam ne moom la ñu def, léeg-léeg nga gis benn procureur mu toog ku mel ne kii Diouf, nu mu tudd?
Amady Diouf.
Affaire boobu noonu, ki dem léegi cour d'appel.
Amady Diouf.
Gis nga ko bi mu fi toogee fii def conférence de presse am boobu noonu.
Waaw.
Ñu jëlee ko fa yóbbu ko cour d'appel. Te man dégg naa ci ñu ne juge yi nga xam ne si dañuy bañ.
Waaw.
Dañ leen yóbbu, di leen yóbbu, di leen transféré ci kii yu sori yi. Jëlal benn ci Souleymane Teliko. Souleymane Teliko ku ne xam na ne fee ñu ko yóbbu du place am. Di ko yóbbu ci ay dëkk yu sori yi du place am. Koo xam ne dem nga ba doon jiite union des magistrats.
Waaw.
Kooku yow xam nga ne doo juge bu ndaw. Kooku Dakar la place am nekkoon, ci poste yu mag yi la place am nekkoon, mais arrangé wu ko ndax dafa bokk ci bañkat yi. Mbooleem ñiy bañ dañuy dem. Bu ñu leen mandat, ñi nga xam ne dañu leen mandat dépôt kenn ñu bañ, suñ paree ñenn ñi yóbbu nañ leen. Am na ci ko ma dégg ñu naan Pikine lañ ko yóbbu, dañ ko am, dafa am comme libéré woon. Yooyu lay demee rek, ñi nangu ñoom la ñuy jël di leen teg ci kaw, te nañu bañ nag, ndax ba ñuy jàng boobu noonu Macky Sall xamuloon sax ne day jël réew mi, te day dem, ñoom ñu des fi. Te lu fi waaye des ndax def nag dafiy des nekk ci anaal yi ba ilaa yow mi diini, say sët dañuy ñëw di ko fekk ñaan leen seen maama fi defoon lii.
Buñ ñëwee ci li nga xam ne moom mooy mbiru waxtaan bi nga xam ne Macky Sall amoon na ko Assane Gueye, ci biir question yi ñu laajoon ko li nga xam ne mooy wàllum détenu politique yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp, président de la République wax que ne loolu ay wax la yoo xam ne opposition bi ñoo koy wax, mais Sénégal amul détenu politique. Bañ na ko ba définir sax moom lan mooy détenu politique, koo xam ne dañ koo jàpp ci délit d'opinion, te loolu amul ci kaso yi. Noo gisee wax jooju?
Gis nga, buñ ñu fontoo, loolu du woon émission. Gis nga li ñu doon def keroog.
Du woon entretien, xamal lan la.
Déet, émission la moom parce que Waaw.
Ba may ma ñëw rek. Maanaam benn buur la woon bu toog ak géwalam.
Assane Gueye, un grand journaliste.
Géwal bi di ko tagg, di ko raayal, di ko upp. Moo fa newoon. Gis nga émission boobu, Ablaye Mbaye Peex moo waroon toog place Assane Gueye wala Khadim Samb.
Mais tamit Assane Gueye Journaliste ngeen bëgg a taxaw.
Dañoo sàcc seen métier keroog. Dañoo sàcc seen métier keroog. Gis nga journaliste.
Waaw.
Ku ne xam na ne émission day am relance.
Waaw.
Gis nga bu ko waa ji waxee ne ko détenu politique amul ci réew mi.
Waaw.
Bu ko waa ji waxee ne ko délit amul kuñ jàpp ci délit d'opinion.
Waaw.
Su ko waa ji waxee ne ko amul benn taskatu xibaar bu nekk ci kaso yi, ndax xaw ma la ndax opinion xaw ma.
Waaw.
Te Pape Alé Niang di doog a génn kaso. Bi mu génn, ñëpp xam nañ ne Pape Alé Niang daa am lu condition yi ñu ko tegal pour mu génn. Kooku bu dul détenu politique lan la? Di la tegal na la dossier sangam doo ci wax, dossier sangam dootoo ci wax. Kooku bu dul dossier politique, bu dul détenu politique lan la? Pape Ndiaye journaliste la, mu wax ñu ne ko li nga wax foo ko teg, jàpp te ci dugal ci kaso bi. Coro Maxu Mandela mi ngi ci kaso bi. Ñi ma lay limal ñëpp nag, journaliste yoo xam ne si lañ mosuñoo arrangé Macky Sall lañ rek. Coro Maxu Mandela ñu jàpp ko tëj ci kaso bi ndax nee nañ ko daa bokk ci groupe topp kaa. Waa Coro Maxu Mandela di journaliste people.
Waaw.
Groupe topp kaa ñu fay waxtaanee people.
Waaw.
Coro Mandela du fa nekk, du fa dugg pour am ay information. Journaliste, jàpp naa ne man ci li may gis de, journaliste fu ne lay dugal tànkam.
Effectivement.
Journaliste fu ne lay dugal tànkam, dana bandi bandi lu sax dugg ci biir bandi yi pour mën a am information. Bu dul dëgg dañ ma du dëgg. Coro musta publier ci page boobu noonu, musu faa publier dara. Coro dem na fa bañ gome ko fa, bañ madaar, ñoom madaar lañ ko tuddee, les topp kaa madaar lañ tuddee. Dem na bañ madaar ko fa ndax lan? Nee nañ du commentaire, du dugal kii. Ñu madaar ko fa, ñu génne ko fa. Ça veut dire que ne kooku dugalu fa dara, dafaa dugg pour ay information.
Effectivement.
Te bu dee topp kaa la ñuy jàppee Coro moom, ñi ñuy jàpp danañ bari de. Nañ jàpp Mohamed Ndiaye, jàpp Ndoye Bane, jàpp kii, ñoom ñëpp ci topp kaa la ñu dox. Ñoom ñëpp ci topp kaa la ñu dox.
Ñu ngi ci groupe ba tax ñuy wax tamit.
Waaye ñoom dañu xëy di topp kaa rek.
Nga xam ne wax nañu ne dañuy chantage ak dañuy célébrité yi.
Seen émission boobu ñuy def bu Waa est-ce que Coro gis nañ ko mu santaas kenn? Santaasul kenn. Biir ba ca nopp ya ñu yor seen ay bracelet électronique. Xanaa mënoon nañ ko moom ku ñu jox bracelet rek, Coro moo ko gën a mérité. Dañ ko mënut a takkal bracelet mu dem këram toog.
Pourtant fi ngeen taxaw ne bracelet yi.
Déedéet, dama ne kuñ fay jox bracelet rek ci ñi jox noonu, Coro lañ waroon a mën a jox bracelet. Bu dee seen bracelet yooyu baax na, man damaa contre bracelet yooyu, ndax bracelet yooyu maanaam daa am ay personnes yu ci ciblé rek. Dégg nga, à part quatre personnes yooyu ñu ko fi joxoon, ñaari femmes yooyu nekkoon Pastef ak El Malick ak Waly Diouf, yaakaar naa amul kenn kuñ la wanaan ne la takk na bracelet. Gisuma ko man. Te yow mii ragal naa ne moo moytuwul li ma ci am nga ci am.
Effectivement.
Kon daa am ñu ci ciblé rek. Daa am ñu ci ciblé.
Waaw.
Te maanaam ñoom seen bracelet yooyu mënoon nañ cee jox Coro mu dem toogi dund grossesse am.
Kon xanaa li nga xam ne laajaat nañ ko ci barricade bi ñuy barricade kër Ousmane Sonko, te muy wax ne loolu moom responsabilité takk der yi la, ndax dafay am ba France wala États-Unis wala dëkk yu mag yi nga xam ne
Assane Gueye, bu Assane Gueye doonoon journaliste bu baax, daf ko naan France kan lañ fa mas a barricade këram, wala mu ne ko États-Unis kan lañ fa mas a barricade këram. Gis nga kilifa bu toogee wax lu dul noonu, yow journaliste sa devoir nekku fa naan ay par teggin, par xawma lan, par nangam. Yow da nga faa nekkal sénégalais yi, da nga ñu ko war a laajal kan lañ mas a barricade këram, mu wax ñu ko. Daf ñu ko waroon a laajal kan lañ mas a barricade këram ci dëkk yooyu mu ñu limal. France la ñu limal sama jumale ak États-Unis. Daf ñu ko war a laajal kan lañ fa mas a barricade këram. Bu paree ñun ñu doog a xam ne lii ñuy def Ousmane Sonko jaadu na wala jaaduwul. Mais bu ñu wax joxul benn, bu ñu joxul kenn rek, ñu xam ne maanaam li muy wax ci bakkanam la ko teg.
Mais moom ci ni mu ko waxee, mbir mi du responsabilité moom en tant que Macky Sall, mais
Ma ne la ma ne la Ma ne la Ma ne la.
ñoom ñoo gérer sécurité publique. ñoo def lu mel noonu. Waaw.
Ñooñu noonu laa wax de, ñooñu nga naan ma ay kii.
Waaw.
Sa waay mooy wax ñuy def. Gis nga dafa ñàkk, dafa munta ñàkk.
Mais dogal du jógee ci ñoom.
Déglul ma wax la, dafa munta ñàkk.
Waaw.
Ministère.
Am na ay décisions yoo xam mën nañ ko jël sans.
Moom mooy président, moom mooy président, mooy ministre.
Xam ministre yi lan lañ fa nekk? Ay marionnette lañu.
Waaw.
Dañ leen di def loo ñuy def, kenn ñemewu cee def lu la Macky Sall santul. Kenn ñemewu cee def lu mu la santul. Ku ko ci def dootoo ko dolli. Big bi dañ lay jël gom bi effacé la, bindaat keneen nga dégagé. Kenn waaye yow dañ ko bañ ba ñoom dañ koy wax sax ci xaw ma lan bu ñuy def seen discours yooyu, ci xaw ma lan politique président, xaw ma lan yooyu dañ koy wax. Ça veut dire que ne moom mooy def. Bu ñu sonal waay, ñoom ñëpp li ñuy def moom moo leen ko defloo. Ku ci def lu mu la santul da lay gome teg samp keneen. Moom mooy def, mooy ministre la Ablaye la taala si la wayaloon Ablaye Wade rek. Yaay chauffeur, yaay apprenti, yaay client, yaay laaj paas, yaay policier bi ci tali bi, lépp moom la. Lépp moom la.
Tey amnistie yi nga xam ne, wala balaa ñuy dugg sax ci mbiru amnistie, dañuy njëkkee ci dialogue politique bi nga xam ne Macky Sall lancé na ko bay wax ne aussi ku ñëwut, ku gedd sa yaay ay. Naka nga gisee mbirum dialogue politique boobu te ñu bari yaakaar ne seen leader du ca dem?
Ah, kan moo la wax suñu leader du ca dem? Suñu leader da laa wax suñu leader waxu la ba léegi du ca dem de.
Dama ne ñu bari yaakaar ne Waaw.
Waaye dama ne seen espèce su dialogue boobu, seen espèce su dialogue boobu, benn objectif rek lañ ci am. Mooy diviser opposition bi la ci am.
Waaw, loolu nga jàpp.
Dialogue boo xamante ni yow avant ngay ñëw lañ lay wuy si ngay teg say conditions.
Nan la mën a nekkee diviser opposition alors que opposition bi yëpp nga woo?
Lim ci jublu opposition bépp la woo, am na ñoo xam ne du ñu wuy ji.
Waaw, ku mu wuy jiwul.
Déjà ñi ñu dégg ñu naan dañuy wuy ji.
Waaw.
Déjà ñi ñu dégg ñu naan dañuy wuy ji.
Waaw.
Situation wu réew mi ñëpp xam nañ ne yëkkatiwu leen. Ku ci nekk li la yëkkati mooy bu dee waa PDS la.
Waaw.
Ñi ngi ci ay nu ñu tegee seeni combine ba Karim Wade bokk.
Deal politique.
Dañuy deal ñoom ba depuis ñu wàcc ba léegi ci ay protocole, ay deal ci la ñuy dox. Ñoom ku ne xam nañ leen, ñoom mën nañ leen kenn xamul sax opposant nga leen di caricaturé wala ay lan, mënoo xam fu seen tànk fu mu tege. Mënoo xam foo leen di calculer ñoom PDS. Bu dee Khalifa Sall mi ñu ciy tudd. Man Khalifa Sall demam du ma bett.
Lu tax?
Ba léegi waxagul ne day dem de.
Waaw.
Mais Khalifa Sall bu demee, du ma bett. Du ma bett man.
Pour
Ndax man Yàlla daa dogal ne ñooñu noonu.
Yow yaa ngi wax ne Ousmane Sonko ngay topp, te Ousmane Sonko am na entièrement confiance ci Khalifa Sall tamit.
Waaw, waaye man awma confiance ci Khalifa Sall. Am naa si droit. Yow xanaa xamoo ne man nekkoon naa ci parti Khalifa Sall boobu.
PS.
Taxaw Sénégal.
Taxawu Sénégal.
Nekk man milité naa PS. Milité naa ci Taxawu Sénégal boobu. Ba may njëkk a dugg ci politique.
Waaw.
PS laa nekkoon. Sama papa jox ma ay lengeem. Dem ba mënatut feebar. Maanaam mën naa ne jox ma ay lengeem may dem ca malgré moi. Ndax man bugguma woon PS.
Waaw.
Man bugguma woon PS. Ndaxte bi may politiqueal PS après bi Macky Sall faloo la. Te man 2012 Macky Sall laa voté te boobu PS añ fi woon. Mais dama koo defoon ndax lan? Kilifa moo ma ko santoon.
Waaw.
Ba ñu demee ci biir PS ba Khalifa Sall yi génn, man ci ñu àndoon ak Khalifa Sall laa bokkoon. Sama responsable fii moo nekkoon Modou Kane.
Waaw.
Ba ma jékki-jékkee xool gis leen ñu mel ne ay jën di wannante. Laa jékki-jékki tekki sama dàgg ci luy politique, dem toog sama kër. Ba ni may àndee ak Ousmane Sonko. Ba ni may àndee ak Ousmane Sonko. Àndatuma woon keneen, maanaam mën naa ne defatuma woon sax politique, damaa bàyyi woon.
Lan moo tax amoo confiance ci Khalifa Sall?
Musuma am ci ñoom confiance. Xam nga lan moo tax? Ñoom yooyu la ñu xam, maanaam mooy deal, nu ñu fexee ba mu arrangé leen, nu ñu fexee ba bay bokk, yooyu kese la. Gis nga Ousmane Sonko mii nekk ci Yewwi Askan Wi gii.
Waaw.
Xam naa li may wax dina bari ñum dul neex. Man Yewwi Askan Wi musuma kaa gëm. Man damaa mas a bëgg Ousmane Sonko dégager Yewwi Askan Wi. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Du mën a ñëpp. Dafa bëri. Dafa bëri ci Yewwi Askan Wi ñoo xamante ne nii.
Waaw.
Maanaam ñoom dañuy dund ci ginnaaw Ousmane Sonko rek pour exister. Mais fàtte woon nañ leen bu yàgg. Bari na fa ñoo xamante ne nii bu ñu demoon élection duñu am député. Ñu nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko di raaxaloo comme ni ko PDS defee rek ak suñu kii bi nu mu tudd, suñu intercoalition bi.
Législative yi.
PDS xam nga ne moom kese kese kese. PDS du am huit députés. Huit députés du ko am.
Effectivement.
Waaye c'est grâce à Ousmane Sonko. Fu dem mu taxaw fa campagne suñu liste, campagne liste Yewwi, campagne liste boobu.
Sans PDS, Yéen tamit sans PDS, est-ce que di ngeen am 23?
ci lañ amee li ñu am. PDS tekkeetul dara ci réew mi pour muy leer te PDS tekkiwut naada fokkin xam nga Sénégalais yi.
Mais da ngeen a àndoon àndum nawle rek tamit.
Waaw, waaye dama ne man neexuma woon. Man neexuma woon suñu ànd ak PDS, man neexuma woon.
Suñu nekk ci Yewwi Askan Wi, man yàgg na maa soof.
Waaw, mais ñàkk laa neex tamit.
Yàgg na maa soof, waaye dama cee amul pexe. Xam nga lan moo tax aw ma ci woon pexe?
Statistique yi nga xam
Xam nga lan moo tax aw ma ci woon pexe? Damaa nekk ci parti. Sama parti fi ñuy dox fa laay dox.
Waaw.
Waaye nag am naa droit li nekk sama xol. Mu ne maa ngi la koy doog a génneel tey jii nii. Maa ngi koy, yow yaa ngi doog a xam ne maanaam man Yewwi Askan Wi musuma koo gëm.
Effectivement.
Musuma koo gëm.
Musuma koo dégg si yow.
Musuma koo bëgg nag. Ousmane Sonko ni paa yi, yenn paa yi di nekkee ci ginnaawam nii, di dund ci ginnaawam nii, di ko jiital, da nga koy xool ba ci conférence de presse yi. Bu ñu demee conférence de presse, kan mooy mujj a wax?
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Bu ñu demee ci meeting yi, kan mooy mujj a wax? Ousmane Sonko. Ça veut dire que ne mu xam nañ ne ñoom ñi leen di déglu noonu, Ousmane Sonko mi toog ci jataay bi moo tax ñu leen di déglu. Bu fa Ousmane Sonko toogul, kenn du leen déglu.
Est-ce que dañ koy jàppee chef de l'opposition rek moo tax? Ah waaw kañ.
Gars yi dañuy door rek.
Chef de l'opposition bi sax.
Gars yi dañuy door rek.
Na ndax Borom ñëwaat na jël ko.
Gis nga Khalifa. Khalifa na wuy ji. Loolu daf ñuy gën a yombal suñu liggéey rek ñun. Sénégalais yi, xam nga fan lañ toll ak Macky Sall?
Waaw.
Loo jege bëgguñu, lu la jege bëgguñu. Loo jege bëgguñu, lu la jege bëgguñu. Koy laajal Idrissa Seck fi mu toll nii de, mi ngi dëkk bi kañang kañang di wax waxi dofam rek.
Mais dialogue politique nag tekkiwul ne da ngaa jege Macky Sall.
Déggante wuñ maa yow de. Sénégalais yi ñoo bëggul kuy wax ak Macky Sall fi mu toll nii.
Ah mais tamit réew mi
Ndax Macky Sall ci complot la leen woo di.
Mais réew déedéet. Dialogue ngir ñu xool dialogue bi kenn xamul juge yi dëgg-dëgg yi nga xam ne bëgg nañ ko faa.
Dialogue bi, seen dialogue boobu ñu bëgg a taxawal.
Wàllum élection, wàllum jàmm ci réew mi.
Du dialogue pour élection.
Waaw.
Du dialogue pour élection. Ndax bu doon dialogue pour élection yi kese la. Bu doon dialogue pour élection yi kese la.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñooñu ñoom ñooñu bëgg a dialogue.
Waaw.
Doonoon na leen dégg. Ñu waxoon ci mbind mu gàtt mi.
Waaw.
Doonoon nañ leen dégg ñuy wax ak nit ñi ci ay vidéo wala yu ko nuru, di wax nit ñi dem leen bindu ji.
Waaw.
Kenn mas, yow mas ngaa dégg Khalifa Sall mu toog ne dem leen bindu ji?
Mais am na ñoo xam ne ba léegi mbirum parrainage yi mi ngi existé ba léegi.
Loolu Bougane la gën a sonal, te Bougane man dégg naa ñu ne du wuy ji.
Loi bi nga xam ne moom Moom lañ ajouté ci constitution muy L29 ak 30 bi ba bi leen tere bokk tamit.
Nee na dem. Ba loolu, ba léegi loolu, ba léegi loolu.
Waxtaane ko ci biir dialogue bi.
Ba léegi loolu.
Lépp mën naa nekk.
Non, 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 ñoom demuñu fa pour ay LD, pour ay nañ dindi loi sàngam bi, loi bu bon bi. Ñoom demuñu fa pour yooyu. Xam nga lan lañ fa demee?
Boo bañee loolu lépp, lan lañ fa demee kon?
Xam nga lan lañ fa demee?
Waaw.
Noo may fexee ba Khalifa Sall mi bokk, nañ ko amnistie. Khalifa Sall moom dàqul amnistie moom. Moom dañ koo jiiñ sàcc.
Président bi sax mi ngi koy wax, nee na moom yaa dafa mel ni.
Moom dañ koo ji musu ta wax ne du bugguma amnistie.
Waaw.
Waa PDS ñoo fi nekk di sëlëm askan wi naan ñun révision lañ bëgg.
Waaw.
Te révision ku ne xam na ne mënu fee am fii ak élection. Te d'ailleurs kii bi ko atte, juridiction bi ko atte.
Waaw.
Ah, dañ ko bañ ba dañ ñëwoon amul sax appel.
Waaw.
Am na wala amul?
Effectivement.
Kon xam nga kooku moom bu ñu toogee naan nañuy attewaat, maanaam dañuy wax ne nañ ñu fexe nañ nuñ bokkaatee. Maanaam bu ñu nee dañ leen amnistie, ñu ne voilà, ñun révision lañ bëggoon, mais dañoo amnistie par force. Ñun mosuñu koo demandé. Mais ku waxal Yàlla, seen xol yooyu boo ko ubbee xam ne amnistie doo nga ci nekk. Nu ñu leen amnistie ba seen puune boobu ñëwaat doo nga ci ne. Du leneen.
Mais buñ taxawee ne bëgguñu ko ba président bi reconnaître boppam que ne ñii bëgguñu ko, ndax Macky Sall ko waxal boppam ne yëg na ne Karim Wade bëggul ko amnistie.
Déggante wuñ, daa mel ne maa yow. Est-ce que yaa ngi may dégg, Fallou?
Ah, maa ngi lay dégg kañ.
Dama la ne, dama la ne dañuy politique. Ñoom bu ñu accepté ne dañoo bëgg amnistie, ça veut dire que ne ñoom accepté nañ ne ñoo sàcc liñ leen di jiiñ. Te man damaa gëm ne man ñoom liñ leen jiiñ sàcc ñu ko, man loolu laa gëm man.
Kon da ngaa bëgg a wax ne Khalifa Sall moom d'accord na ne moo sàcc moom.
Waaw, te man damaa gëm ne ñoom ñaar ñëpp liñ leen jiiñ defuñu ko, man loolu laa gëm. Xam nga lan laa gëm?
Waaw.
Ma def Macky Sall dafa ñëw fii 2012. Daal ñuy gëmal nañu dana auditer njabootu Wade gi yëpp ñu fi nekkoon.
Waaw.
Sénégalais yi ñëpp ñëpp ne waaw, lu baax la. Mu indil ñu liste 26 nit xaw ma. Tànn ci mennum Karim Wade.
Waaw.
Ñi ci des ñëpp, ñenn ñi fekk si ko, ñenn ñu bàyyi leen.
Waaw.
Mooy lan? Leen la bëggoon mooy Karim Wade bu mu doon wujjam. Man loolu laa gëm. Loolu rek moo ci nekkoon yitteem. Au début gëmoon naa ne dafa bëgg pour leeral, mais ba mu ci seppee benn nit laa ne kii intérêt boppam moo tax nii daf ñoo nax ñun sénégalais yi. Topp na ko fu nekk, wër na ko, xool na, gisul xaalis.
Waaw.
Gisul xaalis. Kon ba léegi nii man mënumaa gëm ne moo def liñ koy jiiñ. Khalifa Sall mii, ña nga xam ne ñoo ko jiitu ca mairie ba, ñëpp nee nañu nii mu ko doon doxalee noonu lañ ko doon doxalee. Teewul mu jàpp dugal. Kon du ma ne Khalifa Sall moo jël.
Wàllum caisse d'avance ba.
Waaw, kon soo accepté ne nañ ma amnistie rek, ça veut dire que ne yow nangu nga ne yaa jël te jëluloo, ndax bëgg a bokk ci élection.
Mais ñu bari
Nit da ngay xeex, di xeex li nga moom.
Di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, bu la ca dee fekkee nga xam ne da ngaa xeex ba dee.
Ñuy wax ne amnistie kenn du ko def ay nit, mais ay fee lañ koy def. Bu fekkee mbirum lubal xaalis la bu ñuy amnistier diggante bi nga xamee ne concerné na Karim Wade ak Khalifa Sall, te yaakaar naa bu ci Karim Wade waree bokk mooy avant Macky Sall di jël nguur gi. Kon bu ñu amnistier diggante boobu, bari na ñoo xam ne tamit seeni dossier day demaale.
Noonu lay demee. Amnistie, Sénégalais yu bari yeewu wuñ ci. Gis nga amnistie bu ko Macky Sall defee, ñoom gars yi nii.
Waaw.
Suñu 400 000 sax ci lay bokk. Suñu 400 000 yi ci lay bokk. Nguuram gi bari nañu ci reesal xaalis, ci la ñuy bokk. Ndax amnistie dañ naan jamono sàngam ba jamono sàngam la ñuy wax. Ku ci luubaloon xaalis wala ku ci defoon nangam ji, kenn mënatu la cee topp.
Waaw.
Bu fekkee Macky Sall dafa def ne 2000, dafa def ne 2000, xam nga 2000 la fi Abdoulaye ñëwoon. Mu def ne 2000 ba 2020, 2022, képp koo xam ne luubaloon nga fi xaalisu réew mi, na saxal niilal nañ loolu.
Waaw.
Maanaam yow kenn dootu la ci topp. Mansour Faye nga ca biir.
Waaw.
Aliou Sall nga ca biir. Mbooleem ku ci doon tudd ci nguuru Macky Sall gi yaa nga ca biir. Li nga yor rees na. Ñu doog a ñëw ci bu nguuru Ablaye Wade. Noonu lay demee, ay fee la ñu am ni see kenn du tànn ñaari nit.
Mais loolu est-ce que waroo leen cee gën a communiquer kon yéen?
Ah, man de communiqué war naa ci ba sonn. Ñoom ñoo jëloon amnistie teg ko na le.
Waaw.
Ñun ñu jël ko teg nee.
Mais Waxuma en tant que.
waaye ba ca wax jotee. Wax naa ca, waxati ca, def naa ci sax ay vidéo ci fi nga xam ne si fi lañ may dégge.
Waaw. Tey bu ñu ñëwee ci mbirum li nga xam ne mooy chef de l'opposition, Idrissa Seck génnaan na jël li nga xam ne moom moo ko moom, nee na suffrage yi moo ko jox. Balaa koy kenn jëlaat ci moom, il faut dañuy dem élection 2024 ba pare. Noo gisee mbir moom?
Statut chef de l'opposition.
Waaw.
Ki may topp man, nee na na jël. Nee na na jël. Waaye ku ne xam na kuy sa baay. Man maa wax loolu. Maanaam bu ñu wàccee ci teere bi, ku ne xam na kuy sa baay. Benn bi mooy,
Waaw.
yow bu dee élection moo la defoon chef de l'opposition.
Waaw.
Ay élection jaar na fi. Ku ne xam na ne Macky Sall li ko jox 83 députés.
Waaw.
C'est grâce à Ousmane Sonko. Élection locale jaar na fi. Macky Sall foqati, Ousmane Sonko foqati ay localités yu bari, jox ko ay nit. Ay maire ñoo ko waxal seen bopp. Ñoom ñoo ne bu ñu faloo nañ ko sante Ousmane Sonko. Ah?
Effectivement.
Yow booba yaa nga ca foofa noona di galayaabe, di dund sa bànneex. Nuuru kenn déggu la. Nga toog ba benn instant nga ñëw, nga ànd ak sa benn waay, ngeen ñëw ne ngeen dañuy complot sénégalais yi, nga ñëw taxaw naan maay chef de l'opposition. Waaye na jël. Waaye moom moo gën a xam ne kan mooy chef de l'opposition, xam na kan la sénégalais yi déglu. Na woote mitin ñu xool. Mitin boo xam ne nag amul fay, amul joxe t-shirt.
Moom Idrissa Seck.
Waaw, ñu xool ba xam dina am juróomi nit yu daje. Xanaa xamoon ne Idrissa Seck, Sénégal bu amee yoon laax de, amul ay njuuj njaaj, amul ay sàcc. Élection yii di ñëw, Idrissa Seck du jàll parrainage.
Mais tey
Parrainage ci boppam Idrissa Seck du ko réussir. Xam nga la moo tax du ko réussir? Sénégalais yi ñoo wàcc Idrissa Seck. Ndax lan? Idrissa Seck daf leen di wor, di wor, di wor. Idrissa Seck war na leen 2008. Élection 2000, 2007 war na leen. Xaw ma 2012. Idrissa Seck maanaam day war sénégalais yi ba waraat leen ci bii. Ndax yow nan lañ lay falee matut un an? Matut un an nga taxaw ne, xaw ma il y a 15 mois, xaw ma lan, maa ngi waxtaan ak waa ji.
Waaw.
Ah?
Effectivement.
Ba pare nag yow nga toog fi dem ndaataata lax ba sénégalais yëpp wan la ginnaaw, rawatina waa Touba gi nga xam ne ñoo ko voteeloon. Mu toogaat di gëmal sénégalais yi naan ceci la, xaw ma lan, chef de l'opposition. Ah, na jël. Bu dee loolu la bëgg a consoler boppam.
Mais li mu wax tamit mën nañ ko nangu, ndax mi ngi wax ne ba bu ñu demee foofee nga xam ne mooy ci élection 2024 yi, moom jéemul xam ndax sénégalais yi dinañ ko jox réew mi déet, waaye de toute façon dina la ko laaj. Bu ñu ko joxee 20 % dina xam ne 20 % la, bu ñu ko joxee 7 % dina xam ne 7, bu ñu ko joxee 1 % dina xam ne 1 % la.
Kooku la Idrissa Seck.
Tamit waaw.
Élection 2024. Nee naa la Idrissa Seck, xam nga man dama fee romb ay 20 % ak ay xaw ma lan.
Waaw.
Idrissa Seck, dama la ne bu dee yoon am na ci réew mi, amul ay njuuj njaaj ak ay segg ak ñuñ bëgg ñu bokk, Idrissa Seck du jàll parrainage.
Ah.
Parrainage fu mu koy jàlle? Yow Thiès bi nga xam ne moo nekkoon sa base.
Waaw.
Thiès wàccu nañu la fa. Ba nga àndee ak Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci bopp réew mi.
Non, loolu moom
Ousmane Sonko dóor leen moom ñamu àndal bañ tëdd. Nga toog.
Thiès moom waxal na boppam que ne waa partem ñoom ñoo kontaanul ci li mu tabboon Yankhoba Diattara ba tax ñu saboté woon.
Ngir mu ñàkk Thiès. Loolu moom waxal na ko boobu.
Loolu la bëggee, loolu la bëgg kee boppam.
Loolu la waxoon de.
Loolu la bëgg a nax boppam. Ah, bisimilah, mag la de, mag de moom mag wax dëgg Yàlla, mag muy déliré. Toog naan di def say xalaat nangam nangam ni nga ko bëggee. Nit du jaay boppam. Munoo dem ca marché ba jënd fa marchandise. Jaay ko sa bopp. Jaay sa bopp mooy naan waaw, su ma jëndee lii, su ma ko jaayee lii, naa ci am lii, te xamoo ko ba xam ni nga am client am déet. Idrissa Seck, xam nga ci lu mu ne.
Waaw.
Misaal mi gën a gàtt. Ay chef de l'opposition yi mu dem, mi ngi mel ne góor gu jël ngan dem koom-koom ba dugal ko sa biir po, sa biir tubéy. Ba pare di wër naan damaa réele. Koy nax sa bopp.
Effectivement.
Xam nga dégg nga ma am déet?
Dégg nañ la. Buñ ñëwee ci beneen mbir, jëme ko ci li nga xam ne moom mooy xew ci julli it bi, Imam Makhtar Samb, dégg nañ ni wax ji nga xam ne wax na ko ci grande mosquée, wax ne ñi dee ci événement yi nga xam ne mooy manifestation yi fii yi nga xam ne ñu ngi koy woote jamono yi, safara lañ jëm, waaye tamit kuy laaj wareesu la jox. Naka nga gisee loolu?
Kooku mooy borom safara ak àjjana.
Non, moom waxu Yàlla la wax de, parce que dafa wax ne Alxuraan nee na.
Ban Alxuraan?
Waaw, loolu la wax daal.
Xam nga lan la Sénégal, lan lañu war a bàyyi? Mooy yow bu dee da ngaa toog ci béréb, surtout maanaam imam, yow saa boo soxlaa Macky Sall, da ngay am audience doog koo gis. Yow Yàlla indil la Macky Sall, wommatal la ko ba ci sa kanam ak fi Sénégal toll, nga war a mën a jàkkaarloog moom, wax ko dëgg, nee ko xale yi ñuy boom na dakk, nee ko réew mi nañ fexeel ba mu am jàmm. Waxal, waxal, waxal ba mu am jàmm, doyu la de. Nga toog nga ne danga koy neexal, ndax ku ne xam na ne président Macky Sall fi mu toll nii li koy neex mooy bu xale yi génn ci mbedd mi. Nga toog di ko waxal naan ko voilà, xale yi génn ci mbedd mi, ku ci rey yaay perte. Moo tax bi mu ko waxee sa waay def na xëy na di ko xool. Nga daa kontaan. Moom safara ak àjjana bay xool kiy dugg ak ki du dugg. Moom safara ak àjjana bay xool kiy dugg ak ki du dugg. Am na wala amule?
Doy na waar de.
Moom yow nit def fi lu bona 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 bon. Dem Yàlla jégg, Yàlla taril ko li mu def lépp ba pare ne ko waaye man mi la suturaaloon ci àjjana, maa la su ma al yomal xëya kii àddina, maa la suturaal ba dama la yóbbu àjjana. Moom mu toog ne di tànn ñi dem safara ak ñi dem àjjana, moom àjjanaam dafa leer.
Yéeme na de.
Àjjanaam leerul comme ni sama bos leerul, dañuy jéem rek di sabablu.
Mbirum laaj mi nag.
Ki mu jàkkaarloo daal laaj bañ jox ko de. Am na wala amul?
Lu weer sax.
Ki mu jàkkaarloo dafa laaj bañ jox ko. Menacé ki mu doon laaj. Am na wala amule?
Wér na.
Ba léegi mu toog naan kuy laaj bu ñu la joxee nangam nangam. Ki mu jàkkaarloo lim doxoon dafa tëdd ci këram ba jox. Naafiq baaxut. Gis nga, naafiq baaxut te ab naa moom am njàngam moo ci gën a xam ne am njàngam jàng nañ ci ne naafiq du dugg àjjana. Ab naafiq du dugg àjjana te keroog yëfi naafiq dong la fa def, du leneen.
Jërëjëf avocat, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ñu jeexal waxtaan.
Fàtte nga benn.
Mooy?
Borom cocktail molotov yi.
Ah, Antoine Diome. Ah waaw, loolu kat moom daanaka mën nañ ko jox raison ndax comme moom lañ dénk sécurité réew mi moom, yaakaar naa ne loolu moo amoo lu ngeen ci Amoo leen lu ngeen ciy wax xanaa.
Waaye daf cee am. Waaye daf cee am.
Waaw.
Ci waxam yooyu. Ay wax yoo xamante ne nii moo xorom ci wax yooyu lañ war a commentaire.
Waaw, kon ñu ngi lay déglu.
Daf ne moom daf ne Daf ne Daf ne maanaam xale yi ñu ngi utiliser yoo xamante ne nii lu mel ne ay cocktail molotov.
Noo gisee waaw. Waaw. Waaw.
Xale yi ñu ngi koy utiliser te c'est criminel.
Waaw.
Loolu la wax. Daan ne te suñu arrêté wulee ñun danañ jëf, xam nga danañ changé doxalin la wax.
Waaw.
Daa mel ne yooyu la wax. Ma bëgg koo laaj.
Lu leen ci fekk ñoom ñoo ko teg seen bopp, loolu la wax.
Ma bëgg koo laaj.
Waaw.
Bu rombee ñoom lii ñuy def.
Waaw.
Manifestation am. Ñu diir borom drapeau koo xam ne yorul xeer, yorul dara, drapeau la yor.
Waaw.
Ñu wone vidéo génne ku sol tenue. Diir ko ba ne ko teel mu daanu. Mu dee, dara dara mujj ci ba léegi. Chaque jour ngay dégg manifestation ñuy dee. Yow léegi nga ne ku yor cocktail molotov dañ lay kii. Xanaa léegi maanaam ti ndax bal réel ñu ngi koy tiire. Ñu ngi tiire bal réel. Ñu ngi dóor di viser ay nit, di leen dóor grenade lacrymogène. Ibrahima Fall benn, xam Ibrahima Fall la, xam mooy photographe Ousmane Sonko.
Waaw.
Grenade lacrymogène lañ ko visé. Chaque jour nga dégg manifestation yi nit ñi dee. Bal réel moom mi ngi génn boobu wax ko xanaa.
Léegi xanaa lan lay wax? Bombe lay wax xanaa.
Doy na waar de.
Bombe de moo des. Te man damaa jàpp ne man amul benn règlement wala benn loi boo xam ne si ni may na benn ministère de l'Intérieur wala benn armée wala xawma lan buy utiliser ay bombe ci askanam. Yaakaar naa amul fenn fuñ ko mayee, te bis bu ko essayé di du ba bombarder nit ñi.
Mais tamit ay Cocktail molotov, est-ce que tamit
Dootu ko defati. Cocktail molotov, c'est pas la première fois muy am.
Mais est-ce que loolu nag
Dama la ne, dama la ne, dama la ne cocktail day doog a dugg Sénégal.
kii nag dugal ci ay manifestation.
Cocktail day doog a dugg Sénégal.
Explosé, nga jël ko sànni ko doomu aadama wala sànni ko ci kër.
Cocktail day doog a dugg Sénégal.
Waaw.
Te ñoom fañ jànge, maanaam te ñañu roy, ca la waa Sénégal royee cocktail yi. France la Sénégal la booy yi gis. France la booy yi gis ñuy manifester jamono ji ci ginnaaw. Di utiliser ay cocktail molotov. Booy yi nag daal ne voilà, ginnaaw ñun ñu ngi doon rey te ñun amuñu benn pexe. Waa lii nii ñun mën nañ ko utiliser. Waa Ngor yaakaar naa ñoo ko njëkk a tàmbali utiliser ko. C'est que nag moom daf ci am tiitaange. Ndaxte gis na waa Ngor bi ñu ko utiliser ak Ngor kese. Bi ko waa Ngor utiliser mu def effet. Cocktail yi def effet. Léegi ragal na bu dëkk bi yëngootee.
Kër Farba Ngom gi sax moom sax dem na fa seeti.
Ragal na bu dëkk bi yëngootee mu am problème ak patriotes yi. Patriotes yi utiliser cocktail, te patriotes yi bis bu ñu utiliser ay cocktail nag yëf yi day demee neneen. Doful de, li muy wax xam na ko de.
Ah waaw, kon nañ ko
Bis bu jotee Ousmane Sonko, ba boo yi génn ba utiliser ay cocktail, boobaa xeex bi day dañ daan def match nul, mais day am vainqueur bi pas de.
Est-ce que waroo leen a nangu aussi li nga xam ne am na muy jege goo xam ne Antoine Diome muy ministre de l'Intérieur jege na ko askan bi? Parce que tamit gis nañu daanaka yu ci bari bi événement yi jàllee, ki ci yàqule woon dem na fa seeti ji ko. Bërki démb tamit dem na ci Farba Ngom, ba Farba Ngom di ko gërëm ci li nga xam ne mooy jege na ko askan wi ci di ko taxawu ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci ñoom.
Ban askan? Ban askan? Bu ñu fowee.
Bu fekkee manifestation am na, nit yàqule bu
Buñ ñu foyee, gis nga, buñ ñu foyee, xamal lan la, xamal lan la.
Waaw.
Yii moo am. Récupération moo fi am ak di foyee sunu xel. Ndaxte bu dee journaliste bi la. Journaliste Yacine la xaw ma mooy ndaw si ki fiiroon. Ñoom ñoo gazé journaliste yi. Ñoo leen gazé di leen bëgg a rey. Ndaw si daw oto fiir ko. Kooku mooy dëmm rey la jaale la la. Bu dee borom Carrefour la. Kooku gis nañ ko mu def ay vidéo, ñu jàpp ne maanaam mën nañ cee profité pour wane ne waa kay waa kër Ousmane Sonko yi ñoo yàqal waa ji. Waaye kañ ko séqal nag, bu dee commencement ba mën nañ ne nuru woon na lu ci jublu loolu. Teel naa rectifier, wax ne ay sàcc ñoo ñëw sama place, mais du ay manifestant. Moom rectifié wu na. Wax na ne ay sàcc ñoo ñëw sama place. Démb 16h man ak moom ñu ngi ci live di wax.
Yak sawaay moom.
Man ak moom ñu ngi ci live démb 16h. Mu leeral lu baree baree bari. Mu xamal ne man waa TFM woowu ma leen. Waa TFM bi ñu defee seen reportage woo naa leen, wax leen ne leen li ngeen def am na ci yoo xam ne neexuma. Ndax dañ koy utiliser, dañoo wax ne waaw ci manifestant yi nangam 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 nangam. Moom nee na bi ñu paree woo na leen, wax leen ne leen li ngeen am na ci yoo xam ne neexuma. Waxul nag lan moo yan moo ko ci neexul. Mais junj doy na borom xel. Antoine Diome moom nee na man sàkkuma ak ñëwam fa.
Waaw.
Nee na ñoom moom moo def ay pexe ba ñëw fa. Nee na bañ ma woowee ne dañ fiy ñëw tamit, bañ ma woowee ne dañ fiy ñëw, nee na ñoom RTS lañ bëggoon a àndal. Nee na man maa woo ay site internet pour ñu fekk ko. Loolu tamit junj doy na borom xel. Xam nga lan site internet yooyu lan lañ fay jariñ? Yi nga xam ne RTS da koy dagg.
Waaw.
Site internet yooyu dañ koy wane.
Effectivement.
Nee na ma man maa woo ay site internet pour ñu ñëw, ay quelques sites internet pour ñu ñëw fekke ko. Kon kooku moom teel naa kii boppam. Farba Ngom mii ndiixi ak ndaaxa la rek. Ndiixi mu dem fekk ci ndaaxa.
Loolu mooy lan moom?
Ah, lépp ci gétt gi la. Lépp ci gétt gi la. Géwélu Macky Sall.
Waaw.
Ak kiiwu Macky Sall la nu tudd, bras armé Macky Sall.
Waaw.
Bras armé Macky Sall fekk jee géwélu Macky Sall kay, loolu mooy géej gi am na ndox, ñaar ñu war a daje daje lañ rek. Gisoo benn patriote wala ñoom barki de moo njaay lañ fi yàqal ñoom Maam Paate.
Waaw.
Ak kii Caam, Seex Caam la xaw ma.
Waaw.
Dégg ñu benn yoon bu mu fa demee de ndax ne leen ndax lii jaadu na wala ñu xoolam déet. Sax gis na ay takk der yu toj vitre jàmbur.
Waaw.
Dem fa ba léegi seet leen de.
Ousmane Sonko gaañ nañ ko fi ba mu tëdd fi hôpital. Demul ba léegi seeti Ousmane Sonko de. Kon ñan la seeti? Nañ ñu may suñu jàmm waay. Nañ ñu may suñu jàmm. Di la sant ak di la gërëm rek, di la ñaanal seen site internet yi Info 221 ak IYAT Média, Yàlla def ko télé. Bu loolu jàllee, ñuy sant mbooleem ko ñu doon seetaan ci site internet bi ak sama compte TikTok bi nii. Ak di remercier waa Pastef Touba. Ñëpp ñi nga xamante ne nii ña nga fa. Cër bi nga xam ne si moom lañ ma jox, yaatal bi nga xam ne moom lañ ma yaatal, du ma tàyyi ci di ko wax. Respect bi nga xam ne moom lañ ma jox, du ma tàyyi ci di ko wax. Dama leen di remercier rek, di leen ñaanal gudd fan ñoom ñëpp ak wér ak ndam ci suñu xeex bi nga xam ne ci lañ nekk. Combat bi nga xam ne si ñun moom la ñu engagé. Yàlla may ñu ci ndam. Heure bii déwén ñu naan Ousmane Sonko président, Yàlla mën na ko te Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di ñaan jàmm ci Sénégal, di ñaan jàmm ci fépp, di wax ne nit ñi, bindu bi léegi mu jeex. Loolu moom dama ciy insister, bindu bi. Léegi mu jeex, dem leen bindu ji. Képp koo xam ne am na seen kër koo xam ne bindoogut, na ko taxaw ba mu bind, ndax bindu yi moo def effet de. Bindu yee tiital gaa yi, ñuy mbart mbart nii fu nañu taxaw fa, ndax def nañ pexe yuñ man. Def nañ ko délai bu gàtt, def nañ ko ci moment bu koor, def nañ ko ci jamono joo xam ne feet yi day tegaloo. Publicité wuñu. Indi nañu ay résidence ak ay domicile. Jafeel nañu, jafeel nañu ba sonn, Sénégalais yi dem di bind ji. Ça veut dire que ne Sénégalais yi bëggatuñu leen, te mbañal googu Yàlla na jëm kanam. Wasalaam.
Wasalaamaaleykum, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.